Mbectemi TV, Mbectemi TV, Mbectemi TV, Mbectemi TV, Mbectemi TV, au cœur du mouridisme, au cœur du mouridisme.
Kon bu ko defee, màggal gii waa Raaw Masir di màggal ñëw sëñ bi ci njaarim, mbokk yi, loo xam ne la képp ku xamoon njariñ li war nga caa mën a góorgóorlu bu baax, képp ku xamoon tawféex gi war nga caa góorgóorlu bu baax, rawat na waa njaarim. Loolu moo waral sëñ bi daan ne ñu ngi may yóbbu njaarim, waaye yóbbu njaarim googu de ñoom buñ xamoon la ci am duñ ko def, ndax yóbbu ñu ma yóbbu njaarim ñoom ñoo cay dee ba faw. Dee ba faw googu nag du wàllum dee nii déedéet, waaye seeni mbir. Waaye sëñ bi nee na man ma yëkkati ko ba faw, yëkkati ko faw googu tey jii mbirum sëñ bi foo dox ci àdduna daj na fa. Sëñ bi daan na wax naan àdduna ba mu daj làmp bi koy leeral courant ba dinaa bu njaarim gi la nekk. Kon loolu jot la ci njaarim. Mu ànd ci waa fondation nag ci Ahmadou Bamba bi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci États-Unis, Bamba fu ne, kër Serigne Touba fu ne, fépp rek. Loolu lépp nag ngir liggéeyal ko tedd ki rek, ngir wane doole Serigne Touba, waaye jaare ko it nag ci xéewal yi nga xam ne defal na leen ko, ñu sante ko ci. Kon loolee it ba léegi it jëwriñ Assane Ndiaye bi nga xam ne ci Rama Masiri gi ci lay liggéey sëñ bi, waaye ci bitim réew it mu ngi cee nekk ci liggéey ba mu solo boobee. Kon loolu it day wane rek njàmbaaram.
يقود لي كن فيكون حاجي منك بلا حقد ولا تحاجي.
Comme niñ koy waxee rek, nee nañ derrière chaque grand homme y a une grande dame. Kon nag tonton El Hadj moom mi nga xamee ne mooy jëwrinu Raamul Masiri, waaye jëwrin bu jigéen baa ngi nii, waaye nag moom day def yëfi Serigne Cheikh Mbacke. Bu jëf ji baree moom la, waaye bu wax ju baree du moom. Macha Allah, liggéey bu am solo bii mu ànd koog waa daayira Raamul Masiri bi yëpp, ñu gis liggéey bi en table bi bien décoré. Ah, macha Allah, li jigéen dëgg a koy def, muy bokk ci liggéey Serigne Touba bi. Te ànd nañ mu ne ma El Hadj de liggéeyal Serigne Touba, te Serigne Touba géej la, kon man duma ci des. Kon nag yow jigéen joo xam moo am na yenn jigéen ñoo xam ne yenn liggéey yi ñoo ko mën. Tonton El Hadj mën na indi xaalis sant Serigne Touba, waaye la cay def nag ak bernde yaak jigéen a koy def, mu ànd ak ay ñu koy jàppale. Macha Allah, ñu liggéey liggéey bu am solo bi. Kon ñu koy ñaanal madame Ndiaye, soxna Mare, liggéey bi muy liggéey foofa ci Amérique, Yàlla def mu gën a xéewale, waaye Yàlla def tamit Serigne Touba fay ko ci yéeneem bii mu am. Kon madame Ndiaye, jërëjëf, bernde yi am na solo, macha Allah.
حبك يا من عنده مزيد أغني ذوي الإسلام عن ركون.
Sëriñ bi, ñu ngi lay tatagal, di la sargal, di la wax ne dalal ak jàmm ci jaari yéemu. Waaye nag dañoo am lu ñu seetlu ci yow, ndax dañuy topp say jataay, ñuy gis chaque jour ngay waxtaane tarixa murit. Ñu xam ne kon tarixa murit ak bu laayeen benn lan, waaye bu xaadir ak bu tijaan. Tey nag tonton El Hadj Ndiaye choisir la pour nga ñëw conférence jataay bi. Ginnaaw bi nga nuyooyee, dañ lay laaj rek li nga xamee ne moom ngay def, nga xam ne dangaa wane ne bépp tarixa benn la rek, ba pare nag ñu doog a jublu ci waxtaan bi.
Waaw, ñuy sant Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan ci màgg Yàlla ak baaxu Rasulullah, Yàlla na réew mépp am jàmm. Lii fi nekk muy tudde kaw mbas, Yàlla na ko fi Yàlla jële, Yàlla suturaal. Di nuyu sama waajur ma bàyyi ca Yoff, muy Ba Abdoulaye Thiaw, Yàlla bàyyi ko fi. Di ñaanal sëñ Muntaxa, sëñ Mbay Sy Mansour, kilifa diine yëpp ba ci waa jàngu bi. Ñu ngi nuyu ñëpp. Suñu dugg Jurbel tey, dugg mbégte la, dugg xéewal la, dugg nangu ñaan la, ngir Sëriñ Tuubaa bi mu jógee Ceen Jolof ak fan ko jaaral yëpp, fii la mujje, fii la defee li muy defee lépp. Kon bu ñu fi duggee tey, mu doon dugg Sëriñ Tuubaa, ñu dugg fi tey, ñu ngi am cant bu baax a baax, di am mbégte ci dalal bi mu yoon dalal. Yàlla na ñëpp am jàmm ci barke Seydina Limaamullaahi.
Ah, jërëjëf. Dégg ngeen ni mu ko waxee, dafa ñaanal ba ñaanal jàng bi. Kon Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Képp kuy jug pour yàq tarixa yi, bu yeboo nga dellu ginnaaw, ndax ci kaw rek, waaye tarixa yi ñëpp benn lañ, murit ba, xaadir ba, laayeen ba, comme ni ma ko waxee, tiijaan ba. Macha Allah. Sang bi, ñu bëgg nag nga laalal ñu tuuti rek ci sëriñ bi ak genn wàll rek tuuti li nga xamee ne xam nga ko ci moom, après ñu tënk ko ba ca conférence bi, incha Allah.
Waaw, sant Yàlla bu baax. Sëriñ Tuubaa moom, ñu ngi sant bu baax a baax di Yàlla ba mu ne lislaam benn buum la, wax nga ko léegi, ngaay leen ci, bu leen ci tàqale, bu leen tàqale ko. Ci la Sëriñ Tuubaa ñëwee def li muy def, def li muy def ba mu ne irham bi jami alwara la jeex, parce que Dafa ni Yàlla dama bëgg nga jël jéggal ñëpp. Yàlla ne ko yaay kan? Mu ne ko yow yaay rabbul wara. Yàlla ne ko dëgg la. Mu ne ko rasulilaay bi di soppe mooy xayrul wara. Mu ne ko dëgg la. Mu ne ko man bir na man maay xaadimu xayrul wara. Mu ne ko irham bi jamee naa kon jégal ñëpp. Yàlla ne ko jégal naa ñëpp ci barke xaadim rasul. Kon Serigne Touba mën naa ne ñëpp ko bokk, parce que ku taxaw daal si maamal wara asi ladulaay fi yeddi, ku Yàlla bind sakru mi ngi sama loxo ma téye ko. Kon bëgg ko moo gën a wóor, sopp ko moo gën a wóor, te ñun nag sopp nañ ko. Te defe naa àddina bi yëpp bëgg nañ xaadim rasul. Yàlla na ko Yàlla fayal. Dem géej yombul, wax naa ko ba tàyyi. Wallaahi boo jëlee alxuraan, jël xasaayit, jël jàngu xam-xam teg ne la nga jël xalaat xalaatu nit, xam ne ku dëkk Bawal ñu def la ci géej. Nun lébu yi xam nañ géej. Yow mi dëkk sax boori géej, soo nekkee ci boori géej, boo daawul dem géej, boo duggee ci gaal, li ngay jëkk am li tubaab bi naan mal de mer, mal de mer ngay jëkk am. Kon Sëriñ Tuubaa dëkk Bawal, ñu def ko ci bato bi mu dem ba Mayomba liggéeyal Yàlla, liggéeyal Rasulaay, jaam ñi texe. Ba mu ñëwee ba digg géej, Seexul Xaddim nee na ba ma sëggee siggi gis naa Daaru Salaam, su ma neexoon dëpp ñibbi. Min xam sa sin li tal sa sin xawaytu fillaahi wa rasuli maa nawaytu. Nen loolu lépp am na fa, su ma neexoon dëpp, waaye objectif bi tax ma dem Xaadimu Rasul mooy fataxtu baabu sukri fi sahri safar. Maa ngi ubbil Yàlla, ubbil ma bunt bi ma sant Yàlla ak Rasulilaay, di sant sant pour jullit ñi am jaamu njàngam ci alxuraan. Koo koy Xaadimu Rasulullah. Sëriñ Tuubaa ba mu demee dafa liggéeyal Yàlla, liggéeyal yonent bi, ba pare liggéeyal jàmm Yàlla pour ñëpp a texe. Ba mu ne bu leen jël ngëneel li ngeen jox ñu weex ñu ñuulaay waaj dug ndoxam is rubama xolil fataamu aqar ma xabaabu xablahu wa asura. Nee na bu leen jël ngëneel li ngeen jox ko ci ngeen jox ko ngëneel yi ngeen jox nit ñu weex ñi. Nee na ñuulaay waaj dug ndoxam taman dinaa ñëw mottali mission rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Yàlla na Yàlla fayal Xaadim Rasul, fayal na nag mag yi nekk ci réew mi yëpp. Soo demee Tiwaawan loola fa Seydi Hadji Malick, boo jëlee ay bayitam di nga gis li mu yàq rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba keroog bi nu ëmbee yonent bi te juddoogul, Maodo nee na voyage booba maa nga ca. Ñu ne ko Maodo lan la? Mu ne xaddaa bi ab waayi Abdoulaye xiina ma daa, mu ne sahraani lil am li haza asxaril kalimi. Nee na yonent bi alayhi salaatu salaam juddoogul, waaye keroog bi mu amee 2 weer ci biiru yaayam la Yàlla jël ruu Abdoulaye. Malaaka yi ñoo dajaloo naan Yàlla ndax da nga bëgg def yonent bi jirim mahduudan mi ne yuuti bi. Yàlla déedéet, man maa koy gardel sama bopp. Ba yonent bi alayhi salaatu salaam oote, maam Alaaji Maalik topp ko, muy Baay Ñas, muy mag ñi fi nekk ñëpp. Ponkal mi nag ki nga xamante ne nag moo waral coow muy Seera Faal. Seera Faal daf leen rek la wax Sëriñ Tuubaa, dafa nag àndal ak Yàlla yaa ko xam, man mi ànd ak yow man mii la bëgg. Kon xam nga loolu wax na lépp. Te njaareem gii la Seex ba toogoon ak Sëriñ Tuubaa, njaareem gii ma nekk tey fi lañ toogoon muy bisub tam xarit. Defe naa boo jàppee ca histoire ba, bisub tam xarit la woon. Seexul Xadiim toog di waxtaan ak taalibe ci yoon ci Yàlla Muusaa Noohin. Cheikh Ibrahima mel ni kuy far aw pepp ci suuf si, dégluwul sax sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa ni ko Cheikh Ba ana looy def nii? Da ko Mbàkke teg noo wax sa bopp rek te moo gën ñu ngi may wax, ndax sës gi mu sësoon ci moom, bëgg gi mu bëggoon ci moom. Yooyu yëpp nag boo gisee ñu wax nit ñi ñoo war a roy ci ñooñu. Cheikh Ibra oyofoon la, bëggoon na Sëriñ Tuubaa, liggéeyaloon na ko te Yàlla tax. Ba bu nu eggee ba ci biir waxtaan daan ci waxtaan li waral Cheikh Ibra dem Ndar, lu waral tàkkusaanu Ndar ci Sindooni, ci Sëñ As Kamara sa nangam nangam, ba tubaab ba xool ko jéba toj, tubaab ba daanu, ñu bindaat rapport ne ki ñu bàyyi ki ñu yóbbu géej am na ko garaaw ko ne biir Ndar na leen ko fi jële. Ci lañ ko yóbboo tasineer bopp jaar ak la ci xew yëpp xam nañ ko. Tubaarkàlla, Yàlla na Yàlla fayal ma ngi Yàlla dellu xewee. Defe naa loolu rek leen ci woon.
Ah, jërëjëf, jërëjëf Laye Makhtar, comme ni nga ko waxee, waxtaan wi am na solo loolu. Mu mel ni kon li ma ko waxee woon rek, yow mii ndaw nekk mooy nekk kër kii Sénégal, amoo loo jéggaani, ndax lépp lu yonent bi ñu war ko koo wax rek, Seydi Hadji Malick wax na ko, Seydina Issa Ruhulahi wax na ko ko, Cheikh Ahmadou Bamba wax na ko ko. Kon ñun am nañu ay royukaay, te Afrique la ñu nekk, waaye ñu ngi ci biir Sénégal. Loolu yëpp ma Yàlla dajaleel ñu ko. Kon loolu neexama la, xéewal la, waaye ñu lay ñaanal gudd fan ak wér. Doomi ñay kenn du ko jàngal, da nga ko ñaanal rëy, da nga koy ñaanal gudd fan, ndax bu guddee fan rek yeggale la maamam daan def. Kon yal na nga yeggale sa liggéeyu maam bi. Jaajëfal nañ la bu baax a baax a baax. Ak tamit ñu wax leen ne yéen a ngi ànd ak tamit waa Mbectemi TV, suñu naataangoo yooyu noonu di taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf.
Waaye borom njaareem tey, borom njaareem, Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba. Góor ñi demoon Gabon jaare maa yomba li mbër wuli. Bàyyi Sëriñ Fallu Mbàkke, bàyyi Cheikh Modou Mourtada Mbàkke, bàyyi Cheikh Abdoulaye Lan borom belel, bàyyi Serigne Saliou Mbàkke borom jàpp dal xabaan, borom Lagan ak Ndokaan, borom daaray jurul, borom daaray umul Xuraa daari daari xudus daari alimul xabir, borom daari ñaaro, borom daari jaloor, borom daari jannatul maxwa, borom ñaari daari ci ngaabu, borom gawaan ge ca ron xëy ga balak ami xob nga jëw nga matal um sara kay Seex Bamba ji jël nga jëm ni ndigal ku daw ba raw gaaña mu raw yaa ko rawal bay sa rewele daay loo ko yor Mbakke yaay borom leer. Sëriñ Saliou Mbakke, Sëriñ Saliou Mbakke, Sëriñ Saliou Mbakke, Sëriñ Saliou Mbakke, Sëriñ Saliou. Sawaay du ñeewaayu keneen, sawaay du xat ci jëm feneen, kenn du la gëm di gëm leneen, sa diine doy na xarnu. Ku sopp Sëriñ Tuubaa màggalal sëriñam Seex Rafal Isa Jeey Faati Penna Seex Ibra baax la sukaabe ngoone jeey damel fu njóogu damel de calaw damel damel Samba Yaaya Faal Amar Faal Seer Njaay Biram Jabi nga ca Ngaay Faal bay naaru degen Faal ma farma Yaasin Daawur mi ci mbul Seex Ibra maam say Njaay coow li coow li yow. Sëriñ Bamba nee na Seydina Muhammad billahi lam yaati walaysa yaati misun ibni Abdillahi zil ayati waaye ibu zinilaay.
Ne ñi ngi nuyu ak a ziyaare Serigne Sam Mbacké mi nga xam ne mooy jëwriñam fii ci kër gi ci ahlu Mbacké. Nee na Serigne Sam day daa baax rek, woyof lool. Nee na amaana sax moom Serigne Khadim ay kàddoom warut woon a jóg. Nee fii mu toog ci kawit toogandoog moom mi ngi ko koy jéggulu bu wér a wér. Nee ndax lii kat sa maam ja képp lañ koy defal, ndax nee na Cheikh Ahmadou Bamba daan wax ne képp ku bëgg a topp Yàlla te amut ay teggiin, nee du am mukk li mu bëgg. Nee bu loolu lépp weesoo, nee dañuy jël ak cant ak ngërëm di ko jagleel nee sunu maam ju baax ji di El Hadji Ndiaye. Lii bu ko defee, nee na ñoom sëti Serigne Touba yi bokk ci aw meññantam nekk ci kër gi, moom la ko ñoom la ko defal. Ndeysaan, dégg nga de, xol yi na ma taxe yëpp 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 danañ daw si wut ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Te nee na loolu dañ koo gis ci yow. Amaana it nee na mënoon ngaa ñëw def naneen ak naneen, teew cër bi nga xam ne moom la la Yàlla jox ci ñoom, ne faw ñu jox la ko ba mat sëkk. Li leen war ci sa digganteeg ñoom ak ci Sëñ Tuubaa, danañ la ko jox ba mat sëkk. Ndax nee na boo xoolee jotaay bii, bëgg Sëriñ Tuubaa dong moo tax lii lépp am fi ak jariñu. Kon ñi ngi ñaan ci barkeb xaside yi, ci barkeb ku tedd ki ku fi teew, Sëriñ Xaadim nee na yàlla na sa borom faj say aajo yépp.
Ba tey mbokki téléspectateur VFtv, yéen a ngi ci seen màggal 15 janvier te waa daayira Ramul Masiri yi di ko amal. Ma toog nag ci sama ndeyjoor jëwrin El Hadj Ndiaye, muy jëwrinu daayira Ramul Masiri, turu wu rëy woowu nga xam ne Cheikh Sidil Muxtaar moo ko joxoon, ànd ak tamit suñu kilifa maam Yelli Diop, ñu gënoo xam ne moom lañ tuddee maam Yelli Manel. Mu am nag diggante boo xamee ne amoon na diggante maam Yelli ak Serigne Touba. Serigne Touba bi muy ñëw fii, buñ fàtte ne maam Yelli moo nekkoon buur ma, kon maam Yelli moo ko waroon a dalal. Ma may ñëw nag ànd ak sama maam, bëgg mu waxal ma ci rek tuuti rek ci tënk diggante maam Yelli ak Serigne.
Jërëjëf. Waaw, ñaar Sëñ Muntaxa Mbàkke yàgg fi, am wér, am ngërëmal Sëñ Tuubaa. Loolu may sa cee wax rek ni nga ko ak tënk waxee ji mën naa bañ a yàgg, ndax Yelli moom Yàlla ko boole Sëñ Tuubaa, ndax le 1er janvier 1912 lañ ko fal Mbayar. Le 2 semaines après, le 15 janvier la Sëñ Tuubaa ñëw Njaaréem. Ñaar noor yooyu ñoom la déggandoo. Bi ko tubaab bi wax da ko ne fa lañ la Mbayar ak Sambe, Sëñ Tuubaa dina ñëw Njaaréem, nañ ko fa mu dal wàccuwaay, waaye bu ñu xam ne moo fi ñëw. Kon loolee ma départ Sëñ Tuubaa ak Yelli Mayel foofa la départ. Sama borom nag may ko ba maam laa gaay mi fi nekk moom la seeti, waxtaan ànd nga yaa waxtaan ak moom ba mu mën faa am ay néeg yoo xam ne moom la samp fii ci diggante agriculture ak école régionale. Foofu la Sëñ Tuubaa njëkk a campé.
Tàggootul ak moom nag ba fi sëñ bi jógee 19 juillet 1927. Yéeli nekk diggante tubaab bi ak sëñ Tuubaa te fenn yàqu ci. Tubaab bi merewu ko, sëñ Tuubaa merewu ko, ndax ay tegginam ak yaram ak xam na muy doxale. Waaw, loolu ci diggante sëñ bi ak Yelli Manel daal, daanaka mooy loolu xam, ndax daal moo ko teeru, moo ko dalal, moo ko defal dëkkuwaay. Ba sëñ bi keroog ba mu ko siyaare jee, bi fi sëñ bi fanaanee bët set ci takkusaan, nijaayam ànd ak moom ne ko nañ siyaare sëñ bi, ndax gan gu toll doo ko am, bay ba ñëpp dem fa, ma ne ko door faa dem. Bi ñëwee siyaare sëñ bi, sëñ bi ne ko: "Dégg naa dal bi yaa ko def." Mu ne ko waaw. Mu ne ko ànd nag yéene de, dégg naa jox na réew. Mu ne ko waaw. Ma nguur na yàgg na moom na neex. Waaw. Ba mu jógee, sëñ Tuubaa ñaanal ko moom nijaayam. Ba muy dem la maam Cheikh Khary Dieng mi nga xam ne yaay sëñ Basiru, wax soxna Fatima doom bi jur sëñ Basiru, ñoo bokk ndey ak baay, te xam ne sëñ Tuubaa mas a dem Gànnaar ak Jolof ak fépp ñooy ànd, te mu yàgg xamante ak ñoom, yàgg jaxasoo ak ñoom, moo ko lii man ma taxaw ma ñëw, mu taxaw moo Yelli Manel, moo ko am ngeen gan de. Mu ne ko waaw, joo am nañ gan kay. Mu ne ko am ngeen gan koo xam ne fu ma mas a ànd ak moom, ku fa yore lu mel lii suñu doom ji yore, mooy maanaam di boon nga xam ne yaay dox diggante tubaab bi ak sëñ Tuubaa, ku yore lu mel lii suñu doom ji yor, am na foo xam ne noo xam ne boo jaar sëñ Tuubaa fa nga doxee yàqule ba faw, te loolu sama suñu doom di ci fekk. Maam mal ko kay ne ko na sa xel dal Jóob, diggante sëñ bi ak Yelli Manel, doom ak taalibe rek moo fi ma dox, waaye nguur du fi dox mukk. Yelli nag loolee la aw ba digganteem ak sëñ Tuubaa ratax, diggante tubaab bi ratax, mësu sa am lan loo xam ne tubaab bi sant na ko muy safaan mbaa lu ñaaw, sant ko sëñ Tuubaa ba mu def ko mbaa mu wax ko. Waaw, lu mu ko mos a wax rek jëm ci sëñ bi rek, yéen ay teggin la fay demee, fexe ba waxanteeg sëñ bi noo xam ne ni sëñ bi da ci am lan la ko naqare.
Jërëjëf Alhaaji Yelli Diop, wax ji am na solo, kàddu yi am na solo. Kon gis ngeen diggante Serigne Touba ak maam Yelli. Ma ñëw ci jëwrin Raamul Masiri muy Serigne El Hadj Ndiaye. Jëwrin moom itamit nee na moom mooy Yelli, ñu tuddee ko maam Yelli mooma, mu taxawal màggal gi, am initiative boobu. Jëwrin, nu la màggal gi dikkee? Soo paree tamit nga tënkaale remercier waale ñi nga xam ne ñoom nga àndaloon ci màggal gi.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di sant ñëpp. Da nga ne sax ma jeexale ko, waaye dama koy commencé, ndax su la nit defalee dara ren ba déwén te waxoo ko, yaay premier noonam, loolu la ñu wax. Waaye dama koy wax ndax li xew dafa tooy sama xol sax, ndax ku gis lii tey ñu ne defuñu dara, ndax li sëriñ bi wax ba pare, mais nit ñi kenn mënu leen a bàyyi ci gannaaw ñu ñëw. Kon maa ngi leen amal cant, ndax cant moom dafa war ci képp ku nga xam ne ñëw na ci tool boo xam ne même su fekkee ne du sab tool, da nga koo waroon a kii di ko bay rek, da nga caa woote pour nit ñi ñëw bay ci, muy sol Serigne Touba bi nga xam ne lu fa nit jële sa kër nga koy yóbbu. Dama defee ne ñenn ñi dañ naan kon yow mi nga xam ne yaa ko woote, yow lañ war a sant, waaye waruloo sant toog di wax di sant nit ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw nga wan leen fi yoon wi war a jaar. Waaye nag sant nag dafa war koo xam ne mi ngi dugg ci tool boo xam ne daf cee war a bay, te la muy bay kat yi loo xam ne lu muy liggéey la ci yoonu Serigne Touba, kooku da nga koo war a wax ne ko waaw góor, waaw góor googu nag laay wax ñëpp, képp ku nga xam ne ñëw na fi. Yaa ngi wax léegi ci ne Yelli Manel, Yelli Male ak Yelli mi ñuy waaye Alaaji lañ koy wooye Alaaji. Dama defe ne loolu yëpp ci Serigne Touba la jógee, ndax Serigne Touba moo ko waxoon ne que na nga dem Màkka, te soo demee Màkka ba ñëw na nga tuub li ngay wax ne yaay buurum njaareem. Buuru njaareem amul, buuru njaareem benn bi nga am mooy kenn, mooy Yàlla. Yàlla moom fii. Kon na nga dem te alal ja ngay demee Màkka na nga ko liggéey sa ñaqu bopp. Sa ñaq googu nag nga jël ko dem Màkka. Ba mu ñëwee ñu woote waa Mbayaar yëpp toog, ñu daal di ne, mu daal di jóg moom ci boppam, daal di ne bu ma kenn neeti buur Yelli, bu ma kenn neetee ci Yelli, nañ may wooye Alaaji. Waaw, ci la tur woowu jóge, moo tax ñu bari xamuñu ne man Yelli laa tudd, El Hadj rek lañ may wooye. Waaye daal comme ni nga ko waxee, maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, leen wax ne daal sama xol sedd na taxawu bi nga xam ne moom lañ taxaw bokk. Waaye di leen wax rek aussi te ne Serigne Touba moom mi nga xam ne moom lañ ko defal, Yàlla na leen ko Serigne Touba fay. Jërëjëf. Waaw. Waaw, di sant nag ñoo nga xam ne alors dañ cee ànd ak man, def ci seen ñaq, def ci seen doole, def ci seen lépp, ba pare ñëw taxawal seen bopp personnellement. Ku mel ni Sidi Diop, Sidi Gissé Diop mi nga xam ne mi ngi dëkk fële ci kër Cheikh, lu nekk lu nekk la ma ciy wax ci ay conseil, lu nekk la ciy def, di ci def nga xam di ci def lépp. Keroog fii la ñëw mook soxnaam ba man maa ko mujj na ko jógal ñibbi.
Mu toog fi noonu tamit la amee ci ku mel ni colonel Faye, colonel Ousmane Faye bi nga xam ne moom it tey démb dafa ñëwoon, weekend bële la ñëwoon Njaareem, mais dafa delluwaatoon Dakar. Mais ne tey moom bés bi mënut a mun kenn mënut a fexe ba du ñëw, du ko ñëw bu fekkee dafa ñëw bés, ndax bés bi rek ko indi, mu ñëw jël, ñëw fekk fii ci biir kii bi ba pare jëlaat otoom delluwaat Ndakaaru. Kon maa ngi leen di sant noonu, mooy koy sant tamit noonu laay sant xale yu ndaw yi nga xam ne sax fii lañ taxaw di bale place bi pour nit ñi mën fee nekk ci jàmm. Kon boon maa ngi wax jërëjëf ñëpp, di sant sëñ Muntaxa mi nga xam ne ci moom la ñu jaaroon ba ñuy dem ca sëñ Sidi Muxtaar, dem ne su ngeen demee, su ngeen fa jógee, na ngeen jaaraat ci man. Ba ñëwee mu ne lii ngeen def, xamoon naa ne noonu lay demee. Comme noonu la demee nag, man xamoon naa ne lii moom moo ñu jox am turu Rambul Masiri bi ilaa Njaareem, ne lépp Serigne Touba ci Njaareem mi ngi commencé ci bés boobu ngeen jàpp muy le 15 janvier boobu. Kon bon moom lañ koy sante. Jërëjëf Serigne Touba. Touba Gaz, ñoom ñi nga xam ne dañoo waxoon sax, man dama defoon ne dañuy abal yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee fii, ndekete ñoom dañ koo ñëw nañu jël leen, ñu may leen ñu fukki fukki mbana yi nga xam ne ak yi ñu koy toggee yëpp, ñu jox ñu ko, indil ñu ko ba pare, jox ñu kaay leen jël si ko. Ñoom ñoo ko indil seen bopp ba fii, jox ñu ko, muy loo xam ne mën nañ ko fee kii ba abadan, muy nag li nga xam ne moom la ñuy toggee xeewal yi. Kon bon waa Touba Gaz maa ngi leen di jërëjëf, waa Tampico ñi nga xam ne ña nga ca Dakar yónnee seen ndox, waa 2S TV, 2TS bi nga xam ne sama mag ci boppam moo koy, waaye lépp lu fi basang, lépp lu fi ndox tamit moom moo ko moom indi ko, ak au Casamance bi nga xam ne moom tamit yokk nañu jëndi ndox mu bari ak boisson yoo xam ne fi mu nekk ba léegi ñu ngi ci. Jërë ngeen jëf.
Jaajëfal nañ la jëwrin El Hadj. Mu mel ni kon décor bi am na solo, ñu tëjaale fi jotaay ji, ñu dem jëli ca baas ba. Kon fii lañ koy tëjee. Jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Dañuy ñaan rek tëj jotaay bi, di wax Yàlla musal ñu ci ndok, musal ñu ci balaa. Fii la ñuy yëkkatee jotaay bi, incha Allahu ba beneen yoon, ba beneen at bu déwénee. Yàlla na gën a bari, gën a yokku. Nañ fi rey ay nagi nagi nag comme niñ ko daan defee, def xéewal yi, def lépp li nga xamee ne màggal yeyoo na ko, ndax tey jii màggal gi ko gis xam ne ala daw me na. Kon jëwrin El Hadj, jërëjëf.
Mbectemi TV, Mbectemi TV, Mbectemi TV, Mbectemi TV, Mbectemi TV, au cœur du mouridisme, au cœur du mouridisme.